Khadija, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di wax tey seen kii wax sa xalaat. Tey dañ demoon waxtaan ak ñi nga xam ne tey askan wi nga xam tey dañu war a boulanger yi dañ ne dañuy yokk mu wàllu kii bi mburu bi. Ñoom la ñuy doon waxtaan, dañuy dugal élément bi. Zal bu élément bi yembee rek nu kii.
Sénégal dafa am métti na trop. Gaa yokk nañ courant bi, waxatuñu dañuy yokk mburu mi. À chaque année ñu yokk mburu mi, te mburu bi amul benn poids. Poids yëpp wàññi nañ ko, wàññi nañ poids bi yëpp. Léegi ñu Sénégal fu ñu jëm? Jamono passé yokk na mburu mi, ah bii la encore ñu yokk nañ courant, dañuy yokkaat mburu. Waaw, boulangerie moom keneen yëpp le Sénégal ñu fa lañ jëm? Ah, ñu ngi jël courant yi, jógatul si courant bi, dem si ndox mi, jógatul si ndox mi, liggéey bi dematul noonu. Ñu ngi daw dugg si gaal yi, ah, fu ñu jëm gaa yi dàq ñu. Léegi ñun fan lañ jëm Sénégal? Fan lañ jëm? Fan lañ jëm léegi? Ah, nañ dimbali ñu Yàlla. Ah, monsieur le président, dimbali ñu, Macky Sall, dimbali ñu Yàlla, jàppale ñu.
Wax dëgg Yàlla, mburu mi moom yokk buñ ko yokk moom métti na lool. Nit ñi moom sonn rek lañ def, sonn moom def nañ ko ba ci kanamu Yàlla. Te buñ ko yokkaatee moom, wax dëgg Yàlla, fan lañ jëm? Ku ci yor juróomi doom, juróom benni doom, ah, suñ classe bi nga xam ne dañoo néew doole, dañuy foraatu gerte gi, bëgg cee def añ, bëgg cee def reer, bëgg cee def ndékki. Loolu moom métti na trop. Waaw, nañ ñu jàppale rek, farine bi moom ñu jéem koo wàññi, ndax mburu mi ñu mën koo wàññi. Buñ ko mënee am daal, incha Allah moo ñu gënal. Waaw, moo ñu gënal daal. Buñ ko wàññee daal moo ñu gënal, waane yokk moom ëpp naa wax.
Social rek, te xam ne am na kër yoo xam ne moom buñ ko yokkee du leen arrangé. Ñi nga xamante ne dañoo yor njaboot bu bari moom, loolu arrangé wu leen. Wax dëgg Yàlla, nañ def social ci biir rek, ñu jéem a waxtaan ci seen biir, jéem a wàññi courant bi, essayer xool ba xam est-ce que du arrangé boulangerie yi, parce que ñoom seen.
Que ni boulanger yi dañuy kii pour def dañ def point de presse pour jéem a yokk mburu bi teg ci 10 dërëm. Tey dañuy wax ni est-ce que tey loolu yoon la? Tey bu fekkee même courant dafa cher, même bu fekkee ñoom dañuy yokk courant bi, ñoom est-ce que jar na nuy yokk mburu bi? Parce que genn gis nañu aussi ministre bi def sortie. Ministre bi aussi dafa war a xam ni que ni boulangerie secteur privé du kii, secteur privé. Xoolal leen fi temps fan yii ci ginnaaw bu ñu yokkee gasoil de transporteurs yi aussi dana yokk seen kii, dana yokk seeni tarif. Tey noonu la tamit kii mu ne yokkee seen tarif. Donc pour man tey lépp lépp gouvernement bi loxo moo si nekk. Tey gouvernement bi am na loo xam ne bu ko wàññi woon tey wala mu wàññi courant bi, tey lii du demee nii. Courant duñ jéem a yokk naan dañuy yokk mburu bi. Xam nga dégg nañ dem ba ministre bi dégg sax ne mburu bi mënoon na jar xaw ma ba xaw ma juróom xaw ma 300 kilo bi mënoon jar, mais dañ leen subventionné ba nu wàññi ko à 175. Tey kilo mburu boobu, est-ce que mburu boobu boo ko pesé dina mat kilo? Du mat kilo. Kii boobu du mat kilo, xottaloo du mat sax 500 grammes, ay cent quelques grammes lay mot wala 200 grammes. Donc tey ñu nga jël nar a jël mburu ñaar teg sa 10 dërëm muy 225. Tey am na famille yoo xam ne lu mu dee dee kër yi dina am six six gosses. Am na suñu reportage yu soxna si ko wax mu ne boo yoree juróom benn xale ci kër tey loolu day metti trop trop ci yow. Pour man tey war nañ xoolaat bu baax a baax lu ñuy def. Waa Senelec aussi ñoom dafa mel ni que ñoom aussi namloo wuñu askan bi. Tey booy yokk sa prix aussi da ngay taxaw ne carrément que ni man damay yokk, mais doo toog ba affaire yi commencé nga ne non danoo yokk prix, loolu moo dul yoon.
Am na solo, am na solo bu baax a baax, Cheikh Aya. Baye Moussa. Consommateurs yi encore ñu ngi ñaxtuwaat ci yokk mburu mi, ndax tey ji lu ñuy kaas yoon la wala du yoon?
Non, yokk amagul. Da ngaa bëgg ma jooy xanaa?
Non, bëgg nañ ko yokk quand même.
Déet, da ngaa bëgg damay jooy, damay jooy de.
Noonu maanaam ci lu mu wax ñi ngi waaj a yokk mburu bi.
Non, dañ ni ñoom mburu mi bëgg nañ cee yokk.
Waaw.
10 dërëm.
Ñu ngi ciy waaj a yokk 10 dërëm.
Non, bëgg nañ cee yokk 10 dërëm. Mais waajaguñ ko. Ñi ngi xool parce que ñoom bi ñuy def seen point de presse dañoo argumenté lu leer. Ñoom boulanger yi, courant dafa cher la ñu wax. Levier bi ñuy def ci mburu mi di ko xóoyal dafa cher. Farine bi ñuy utiliser wax nañ li ci yokk dafa cher. Noonu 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 lu ci nekk argumenté nañ ko. Njëg gañ ko daan amee yokk na. Tey lañ daan jaayee mburu mi ba tey te ñu déggoo woon ko ak nguur gi, ñoom ñi ngi koy sàmmonte ak moom. Diggante certain temps nag courant bi dikkaat na gën a doggali ci ñoom, ni ki askan wi yëpp niñ ko constaté lee seen bopp ni courant metti na ci ñoom, te mooy woyafal bi wala facture yi wala lu mu ci mën di doon, askan wi yëpp gisandoo nañ seen bopp ni courant metti na. Boulanger yi nag ñoom bi ñu argumenté seen matière première bi ñuy liggéeyee yëpp, lu ci nekk lañ ko daan jëndee ci turu seen porte parole di Amadou Gaye, Ah, ni ñoom levier bi yokku na, courant bi yokku na, glace ba ñuy def ci farine gi bu ñuy xóoyal kii bi tamit, glace googu ci boppam courant mooy tax mu doon glace, courant bi dafa cher. Courant mooy doxal boulangerie bi, courant dafa cher. Léegi nag loolu yëpp soo ko jëlee, ñoom buggu ñuy liggéey di perte, moo tax ñu teel a yëglu. Yëglu nañ nag, gouvernement bi tontu na leen. Li ñu soxla mooy na leen autorités yi woo ñu toog ci table de négociation. Bu fekkente ne kilifa yi mën na leen a defal ak jàppandal ci yenn ci njëg yi ba ñoom ñu mën a def seen liggéey ngir population bi mën ci soulager wu, moo gënal askan wi. Sinon tamit bu impacté, ñu dellu ci suñu baaxu maam rek.
Mais Baye Moussa, gisoo
Sama classe gi rek xëy ndekkee cere ak fonde rek.
Baye Moussa,
Bu ma benn saween ak saareen summi nag.
Mais nag dafa am loo xam ne Moussa, xam nga xëy ndekkee cere wala fonde tey buñ ko commencé def tamit, borom cere bi dina yokk cereem, borom fonde bi aussi dina yokk fonde.
Déedéet.
Xaaral ma ñëw rek.
Damay ragal dugub bi mooy
Gis nga bu ñu ñëw ba heure bi tey ñëw ne carrément que ni levure bi kii yàgg na, ñoom yàgg nañ kaas ne levure bi dafa cher. Xam nga parce que si courant moo tax ñu indiwaat levure bi glace bi yëpp cité ay kii yoo xam ne tey ci yoon tey ñoom bu ñu bàyyi lii, bu ñu leen bàyyi ñoom ñu yokk, keneen ak keneen ak keneen ak keneen day yokk.
Déedéet Cheikh, xam nga tey ministre bi fi yoroon wàllu commerce te ñu jëlee ko fi muy Aminata Assome Diatta, bi muy wax ci wàllu mburu mi woote fi conférence de presse, dafa avouer direct ni mënuñu ci dara. Lan moo tax mënuñu ci dara te ñu dénk leen ñuy doxal? Na argumenté lu leer gouvernement bi kat lii ak lii ak lii moo mënta ñàkk, yokk gi faaw mu am. Boulanger yi kat nangu ko su boobaa, su fekkee arrangé na leen ñu nangu, su fekkee arrangé wu leen ñoom ni kat lii mën na nekkee nii ak nii. Mais population bi dafa am ñu mu dénk ngir ñuy doxal, waruñu mën a seetaan nit muy yokk ci yokk bu ko neex. Kenn ñaanul Yàlla di xëy di liggéey di perte di dellu ginnaaw, da ngay liggéey pour gagner di avancer.
Mais Moussa tey, Baye Moussa tey ministre bi xam nga taxoon ne wàññi nañ nangam ak nangam pour lu nekk wàññi woon nañ ko. Tey prix yooyu tey fu mu toll, prix yooyu tey ñoo gën a cher que bañ ko liñ ko li mu doon jaay tey doublé nañ ko deux fois pour kii. Tey est-ce que loolu tey est-ce que loxo gouvernement bi nekkul ci? Parce que gouvernement bi tey luy njàkk ñoom ñooy njàkk. Gouvernement bi moom luy njàkk rek ñoom ñooy njàkk. Parce que benn côté tey boo am na loo xam ne boo jaaykat bi ne daf koy yokku tey boo taxawee ne carrément doo ko yokk, du ko yokk. Parce que am na fi ngay jaar ak moom, am na fi am na yi nga koy wàññi, su ko defee du mun yokk ay kii. Mais boo jëlee prix affaire yëpp xam nga cheral ko boobaa tamit ku nekk day jéem a yokk.
Mais tey Cheikh Aya, tey gouvernement bi bu ci jëlee benn matuwaay bi, est-ce que tamit du oyof ci ñii di jaay mburu ak ñi koy jënd?
Waaw, xam nga ja boulangerie yi ñoom secteur privé la nekk, ñoom du kii bi tënku leen, gouvernement bi moomul seen te secteur privé la nekk, donc ñoom am nañ droit lu ñu jëndee yokk. Bu leen neexee mun nañ yokk. Si mën na.
Prix bi dañ koy homologué, prix bi état moo koy homologué, amuñu droit jaayee lu leen neex. Lu dul direction bu commerce intérieur. Dafa am yoo xam ne dafa am ay charte yu tege. Boo fi nekkee nguur gi day am lu muy teg, ngeen waxtaanee ko ba déggoo ko, donte secteur privé nga, mais kër gi du pëccëxoo.
Dëgg la.
Mais Moussa, tey ba jox la benn exemple. Prix soble bi, est-ce que gouvernement bi daf ko homologué?
Non, xam nga si benn nit wala ñaari nit, xam nga tey suivi la ñuy manqué.
Waaw.
Xam naa loolu dinañ ci gën a yaatal beneen yoon après.
Incha Allah baax na.
Voilà, Khalifa Fall, yan kàddu nga ci mën a sànni?
Voilà, Khadija, Voilà, pour tënk rek, yaakaar naa ni waxtaan moo ci jiitu.
prix bi ñu bëgg a yokk.
Ndax boo xoolee peut-être amaana métti na ci ñoom boulangerie ba tax ñu ni dañ ci yokk 10 dërëm. Quand même 10 dërëm boo ko ci yokkee, xam nga du lu ndaw te du arranger également consommateur yi ñi seex jël. Déjà dafay compliqué ci ñoom boo ci yokkee 10 dërëm. En tout cas daal nañu njëkkee li nga xam ne moom mooy waxtaan. Tamit peut-être ministre moom génn na ba ni yokk bi du solution, bëgg nañu fexe ba trouver solution boo xam ne dinañ mën a waxtaan ak ñoom ba terrain d'entente am ci ñoom ñaar. Yaakaar naa loolu mooy nekk li nga xamante ni moom mooy gën, Khadija, waxtaan bi, parce que tamit quand même, quoi qu'on puisse dire, électricité bi aussi yokku na, cher na, waaye tamit 250 francs yi ñu ci bëgg a yokk aussi mën na compliqué bu baax ci ñi nga xamante ne ay góorgóorlu lañu.
Dëgg la.
Man daal damay wax ne que ni askan bi daal mooy ñaaw yaay. Lu leen loolu moom jaaykat yi wala kii lu leen neex ñu teg leen. Askan bi daal ba pare naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, da ngay gën a rey sa bopp. Am na loo xam ne buñ ko si waru askan bi waru kaa seetaan.
Dëgg la.
Di jaajëfal ñëpp, di leen wax ne que li leen indi woon seen.
Tey moom indi nga rubrique bu ma neex. Mburu mi war te yokk de.
Ah.
Waaw, tey moom rubrique yi nga indi yëpp yëpp ci dàqal.
Mais dara warul yokk, askan bi dafa sonn. Askan bi dafa sonn, dara warul yokk. Di gars yi dañ bañ fi nekkee ba léegi dañuy yokk prix yi rek. Donc lii la leen indi doon seen wax sa xalaat, di leen jox di daje incha Allah mercredi.
Am na solo. Am na solo.
Ak beneen wax sa xalaat incha Allah. Jaa ngeen jëf bu baax.
Am na solo.